La def jox justice. Madiambal Diagne muy wax ak yow, bu doon man tey jii may wax ak yow, bu génne li mu génne, automatiquement damay def mandat d'arrêt.
International.
Waaw, défier nga justice, na justice def action.
Parce que ni mu fi génnee moom doy na wax.
Mais dafa daw, dafa daw bàyyi njabootam ginnaaw.
Non, neen dafa waaj ji boppam.
Dafa daw laa la wax. Waaye sa bopp man ko def ci réew mi, ndax ban la yàggee topp rapport nga xam ne yàgg na ñu ngi lay xool. Yow nga défendre sa bopp, looy ja ngay génn, da ngay génn pour wuti doole si tubaab yi. Waaw wala déet? Est-ce que tubaab yi ñoo ñëw défendre di ko défendre ci réew mi? Ban doole lay wuti? Mën ngaa wut doole benn bu ëpp doole fi nga dëkk. Loolu lépp ay waxi caaxaan la rek. Dafa tapet, dafa daw. Maa ngi laa si appel Yacine Fall mi dénk justice, mu jël ay matuwaayam ci justice bi. Madiambal Diagne fu mu mën di nekk, ñu laa si mandat d'arrêt pour indi ko ci réew mi pour mu rendre compte. Bu ko deful, ëllëg xamoo kan mooy daw. Te ñiy topp ñëpp, Madiambal mën leen a wan yoon wi ñu jaar, parce que daw Sénégal yomb na léegi. Bu fekkente tey am na ñeneen ñoo xamante yëg na ñu ngi leen topp, mais bu la neexee ñu dem, ndax fi Madiambal Diagne jaar ak feneen ak feneen, mais man leen fa jaarloo, parce que génn Adji Sarr kenn yóbbu ko, génn bopp kenn yóbbu ko, bëggoon naa doom ji, bëggoon naa génn, xëy Yàlla dogal ñu jàpp ko, ëllëg kan moo si toppaat? Loolu moo lay wan ne la état war na jël ay responsabilités ci mbirum sécurité bi. Yacine Fall aussi, ñaareel bi mooy mu gaaw ci réforme yi nga xamante ni war na koo def jëm ci mbirum justice. Moom moo ko war a def. Moom la ñuy xaar.
Yacine mi nga ne dafa enregistré première défaite.
Oui, parce que lii bu doon Ousmane Diagne du am. Du am. Bu doon Ousmane Diagne lii du am, parce que au moins dañu xam dossier bi, ñu rendre compte état bi avant ñuy def li ñuy def, parce que ñoom dañoo war a wax ak président de la République. Mais fekk président la dafa nekk fenn di liggéey, premier ministre jóge fenn muy état la ñëw di jële fa lu am solo ak Dubaï. Ñaar yëpp tey ji Sénégal yi fàtt nañ leen. Ñëw ci mbiru Mansour Faye mi nga xam ne nga ko bàyyi mu nekk star ci biir dëkk bi. Tey bu doon dem Sandaga du xaj Sandaga. Loolu nag bu yàggee dafa indi ay jafe-jafe. Moo tax moom bu defee li nga xam mooy réforme justice.
Am na lu ma Foofu sax nga baal ma.
Bamba Fall aussi.
Marème Faye Sall dañ ko gis ci réseau yi, mu daal dee wane mbégteem ci càmminam bi nga xamante ne vraiment moom boobaak léegi gëmoon na ni liñ koy toppee defu ci dara.
Xam nga moom Marème Faye Sall, bi ñu jàppee Mansour, dégg nga lim ko yëkkati woon ay kaddu jëme ko ci réew mi ak rakkam. Magam la.
Magam, waaw.
Magam. Pour que wane ni maanaam waruñu ko jàpp, dañ ko aaye mu tukki nangam nangam, te bi ñuy aaye nit ñuy tukki ak di jàpp ñun ñu duñ tëj, waxu ko woon. Dafa mel ni kon moom boppam ak njabootam moo ko gën a ñor ci réew mi. Kon ni mu def ni loolu la mën a def, parce que ba nga ko jàppee wane na colère, bi ñu ko bàyyee wane na mbégteem. Kooku noonu la mën a def. Mais ñun ñi nga xam ñooy sénégalais yi, te nga xamante ni ñun lañ wax ni Mansour Faye mi bi mu yoree maanaam mbirum ndox mi, lu jëm ci mbirum assainissement bi, luubal nañ ci xaalis bu dul jeex. Dañ ko war a leeral. Ousmane Sonko moo ko waxoon, nan ubbi dossier boobu. Moo gën a dëgër dossier foofu ndoo leen affaire Covid bi nii, parce que Covid bari na si ñoo xamante bu leen toppee dañ leen di bàyyi.
Covid
Ndax juróom ministre yi ñu defa ministre ak station yëpp bàyyi na ñeent yi, ñu ngi seen kër toog.
Ismaïla Madior moom mi ngi bracelet électronique.
Bàyyi na ne rek ñu ngi seen kër toog rek, kenn kese moo des kaso.
Muy Moustapha Diop.
Waaw.
Te nga jàpp ni xëy na moom it du yàgg dara.
Du yàgg ñu bàyyi ko, parce que ni ñu def ba bàyyi nii noonu la bàyyi ko. Beneen bi mooy.
Non sëñ bi, xanaa bu ñu la déggee nag fi mbir mi fi mu tàmbalee ak rythme gi mu jël, dañ nar a mujj foo xamante nii daanaka lu bari duñ ko
Parce que boo xoolee communication Ousmane Sonko bi mu mujj a wax, dafa wax ni mënu leen a bàyyi ñi sàcc milliards réew mi, ñu ne si àll bi taxawal, ngeen topp ay 200 millions, 250 millions, 300 millions ak 1 milliard. Ay 1000 milliards ne fii, 700 milliards, 500 milliards, 200 milliards ñu ko sàcc, ay 21 milliards. Ñu si àll bi taxawal, ñu bàyyi leen fii di jàpp ñële. Ousmane Sonko wax na communication boobu noonu. Moo tax ma jàpp ni am na dossier yoo xam ne boo si toppee nit dëgërul, da ngay yàgg-yàgg bàyyi ko, parce que justice bi am na loo xam ne mënoo si tëj nit ki. Loolu moo tax ma ne loolu moo tax réforme bi moom doon wax naan la.
Allez-y ci réforme bi.
Yacine Fall moom la ñuy xaar ci loolu, mais Bamba Fall, Bamba monsieur Bamba Cissé.
Mouhamadou Bamba, mais jamonoy passé bëgg naa ci am sa commentaire. Am na acte yu am solo yu mu tàmbale ci wàllu déguerpissement. Parce que xar kanamu Sénégal, rawatina Dakar, ñii di yelawaan ak it ñi nga xamante ni fu leen neex dëkk ak ñi nga xamante ni ci mbedd mi fu leen neex lal, jël na ci ay jéego yu am solo.
Loolu am solo la. Parce que réew mi dafa war a set pare am sécurité. Mais loolu tamit li ko gën a waral mooy nañu bàyyi nit ñi nañ duggee ci biir réew moo jaaruwul. Parce que nit ñi yelwaan mi ngi gis leen ñu ànd seen doom yi dëkkuñ Sénégal.
Te am na fu ñu jaar ba dugg.
Am na fu ñu jaar ba dugg.
Mais pourquoi mu ñu tëj foofu wala ñu xool ñu bala ñu dugg si xam ne ñu duggee nan la? Mais bu leen bàyyi ñu dugg fees réew mi, amuñ fu fanaan, di salte réew mi, di sonal askan wi. Nga ñëw ne jóge leen fi, bàyyi leen ñuy wëndeeluwaat, delloowaatu leen. Mais kooku daanaka fajul dara. Acte bi am na solo pour nettoyer. Ñu jëm ci li ay Jeux olympiques yoo xamante ni tey ñëpp dañ fiy ñëw, mais war nañoo nettoyer dëkk bi. Moo tax Bamba Cissé liggéey bi ñu koy xaar, ñu yàkkamti ko te muy liggéey bu metti, parce que sécurité nationale ku ko yoree, da nga war a maanaam fexe ba nga xam yow doo nelaw guddi, parce que ministre dafa diis. Xam naa ni am na expérience, parce que man nekkoon
Moom it jiiñ nga ko defet.
Waaw, parce que li ñu def nii, Madiambal Diagne, xam nga man nit ki mooy ànd yow tamit. Boo defee loo bu ma gisee si yow loo xamante ne xam na ne lii baaxul, defe la, dama koy wax. Parce que man samay mbir Sëñ Tuubaa ko yor, nit yoru ko. Ñii dama ànd ak ñoom si ngor. Bamba Cissé sama avocat la, man bokk na si ñi ma génn si kaso bi. Moom moo demandé liberté provisoire. Moom Abdou Nar Ndiaye, maître Diaw, Abdali, ñooñu ñoo nekkoon sama avocat. Maa ngi leen di remercier bu baax ci taxawaay bi mu taxaw ba ma génn ci kaso bi. Mooy moo tax moom tamit dafa am ay réformes yoo xamante ne dafa dañ ko fa indi ngir moom. Ministre de l'Intérieur day def nañu defar enquête ba xool nervi yi génne maanaam ci permanence Macky Sall bi. Permanence boobu ñu génn tam nekk seesu APR. Ñu tas APR. Parce que dafa am loi boo xamante ni loi antiterroriste boo xamante ni képp koo xam ne tuumaal nan la ko, ñu gis ay nervi yoo xamante génn nañ sa permanence te loolu maanaam bokk ci cahier de charges yi, dañu war tas sa parti. Loolu ñu ngi xaar ci réforme boobu noonu, moom moo ko war a def. Jébal ko président de la République, ñu tas parti APR, parce que APR warul si fi damay wax yow. Beneen bi mooy code électoral bi. Ku ne xam na ne tey dañoo amoon dialogue boo xamante ni bulletin unique beeg yeneen yu baree bari ak affaire parrainage yi, waxoon nañ ko ci dialogue ba d'accord si. Ñu ngi ko xaar pour mu indi ko Assemblée nationale, parce que mois de octobre ba mois de décembre am na ay réformes yu bari yoo xamante war na fi mën a jaar, parce que Assemblée nationale ci lay ubbi, ci la budget bi war a jàll. Ñu war ko si jàll.
Macha Allah.
Beneen mooy ñu fexe ba modification article 56 code électoral bi, ba Ousmane Sonko mii nga xamante tey dañ ko xañoon candidat mu bañ a nekk candidat 2029.
Parce que ba tey xañ nañ ko, mais am nañu jàpp ni loolu du problème, war na mën a bokk. Ndax Waaw, li gën a wóor mooy lan?
Waaye li gën a wóor.
Lan
Mooy dañ modifier code électoral bi, article 56 bi ak article 29, pour Ousmane Sonko ma nekk candidat.
Mën a nekk candidat.
Koo xam ne ku la condamné sursis da ngay nekk candidat. Parce que loolu bëggoon nañ ko def ci modification bu njëkk bi, mais Macky Sall moo ko rocci woon. Bàyyi Karim Wade Khalifa Sall.
Mais jàpp ma ne moom am na lu gàllankoor candidature am, Ousmane.
Waaw, jàpp na ni amulu gàllankoor. Man mi jàpp naa ne amulu gàllankoor, parce que rabat d'arrêt bi mënul tax ka mu bañ a nekk candidat. Waaye nag man li ma gën a wóoral te gën maa garantil, nit ki bu ma la déggee ma damay xam ne boo demee yaay daan nan dindi maanaam article 56 bi. Parce que modification te député ñoo koy def.
Voilà mbokk yi, mi ngi noonu, Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, leader nekkal fi askan wi. Alors Mbacké, dañuy bëgg ndar képp jotaay waxtaan wi. Da nga tudd sa maam Serigne Touba, moom mi nga jàpp ni mooy sa lépp, te ku la tudd tamit xel dem ci Touba. Waaye Touba jamono ji am xar kanam goo xamante ni ñu ngi leen ciy séntu, yéen ñi fa am, yéen ñi fa nekk ay homme.